Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu ngeen ñi teewlu. Tey nag dama toog ak jëmm ji di Serigne Fallou Kansou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Sëñ Fallou, ma bàyyi la rek nga nuyu ak suñu mbokk internet yi, ñuy doog a dugg ci waxtaan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min desin. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Diop, ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax, tey nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokki bi ñu réew bu baax a baax.
Sëñ Fallou, tey point bi ma bëgg a waxtaan ak yow am na solo trop, tey sonal na nit ñi lool, mucc ci tey jafe na, muy wàllum rab. Bu ñu waxee rab rek, li ci ëmb bari na. Ma bëggoon a xam tey rab bu duggee nit ki ci yan siiñ ak ci nu muy demee pour mu xam ni rab a ko dugg.
Waaw, maanaam jamono ji ñu toll doon na jamono ju doy waar joo xam ni bari na ñuy jug di faj wàllum rab, waaye néewaan na maanaam ñu mën a faj rab, ndax rab dafa ci am ñetti façon rab yoo xam ne yu bokkul lañ. Am na rab woo xam ni rabu dëkkaale la, muy ñi nga xam ni seeni maam dañ doon faj ay rab, dem ba bàyyi leen fi, maanaam rab yi toppatoo wuñu nañ leen war a toppatoo, rab yi di leen yàqal. Am na beneen rab boo xam ni maanaam rabu biir féng la, muy rab bi nga xam ni day nekk ci mbedd mi, moom da nga koy romb sol yére yoo xam ni baaxul, nga nekk ko moom mu dugg la di la yàqal, commencé laa def loo dugg mu tas, loo yaakaar mu tas, ngay faral di tëdd di gént lu bari di sëy, wala ngay faral di gént te daanaka loo gént loo ko jàpp. Rab biir féng bi day def noonu. Bu dee ci côté jigéen bi ak côté góor gi ñoo yam, comme ci jàpp noonu la lay def. Bu am na ci beneen façon rab boo xam ne rabu sën la, moom ku mu dugg moom daf lay dofloo. Mooy léeg-léeg da ngay gis maanaam dof boo xam ni dama Yàlla jégal ci kàddu gi, ci ay bagage la ko Yàlla di la ko rab bi di xiirtal, maanaam foo ko fekk day bokk ay bagage, wala foo ko fekk dafay nekk ci sën. Te it maanaam du ko sañ a bañ, ndax rab bi mooy nekk ci yaramam di ko jëfloo. Waaw, di ko jëfloo. Bu fekkee nit rab yi nga xam ni maanaam rabu dëkkaale la, képp koo xamante ni jàpp na la, nga dem ci sëriñ muñ la mën naa laa faj ba mu tàggoog yow, muy rab yi nga xam ne say maam da ko fee bàyyi, loolu mënut a nekk. Loolu mënut a nekk. Li nga xam, waaw, mooy rab yi nga xam ni say maam ñoo ko fi ba, loolu mënut a nekk, ndax rabu cosaan la. Rab boobu maanaam li nga xam ni moom lañ ci mën a def, muy da ngay dem ci nit koo xam ni ku xam rab la, mu xool ko, wax la lan mooy ay bëgg-bëggam, nga def ko ba pare, mu defal la loo xam ne ay jubóole lay doon seen diggante yaa ñoom, ba dootuñu la yàqal. Te it maanaam boo leen jubóo rek dañ lay aar. Bu dee rab yi nga xam ne rabu biir feng la, mooy bi nga xam da nga koy romb ci mbedd mu gis la, nga nekk ko mu dugg la, boobu it mën nekkoo tàggale nit ki ba mu bokk. Waaw, ñaar rab yooyu yëpp moom dinañ ci def ay ñaan bu baax a baax. Waaye bu dee rab bi nga xam ni rabu sën la, moom du ma ci ñaan. Waaw, rabu sën du ma ci ñaan, mooy rab yi nga xam ne bu duggee nit ki da koy dofloo, maanaam mu dof, foo ko fekk muy bokk ay bagage, wala foo ko fekk mu ne ci seen yéeg yooyu di for ay bagage, rab boobu du ma ci ñaan.
Dafa am xeetu jigéen ñoo xam ne si buñ tolloo diggante, maanaam ëmb, léegi lu mel ne rab da leen di sonal lool. Am na ñoo xam si da dinañ am rabu fiir dem bay yàq seen ëmb yi. Am na jigéen ñi heure bu ñu ëmbee rek ëmb bi day yàqu, di am ay problème bu ñu ëmbee, di naqari traite, di am ay jafe-jafe bu ñu tëddee guddi di gént ak di yuuxoo xeet yu mel noonu. Loolu ndax neex naa
Waaw, maanaam nag ñaare boo gisee façon rab boobu, mooy rab bi nga xam ni rabu dëkkaale la. Rabu dëkkaale bi nga xam ni daf laa topp ci say maam mooy def loolu. Te ñaare yi tax mu koy def nit ki, muy da nga ko dul defal la nga xam ne moom la bëgg, muy ay sarax ya muy laaj ak yooyu, ak it ñàkk ak jubóoleet seen diggante mën naa tax mu lay def loolu. Bu dee rabu bi rab sën wi nga xam ne moom nee naa du ma ci ñaan, moom dafa doon loo xam ne boo xasee ba jóg di ci ñaan, da nga koy jox sa yitte yëpp, sa yitte yëpp nga koy jox, dootoo ñaan ci leneen. Ndax ñaare bëri na ñu koy faj fii Sénégal, waaye du ñaan ci leneen, da ngay jël sa kër nekk fa, wut ay nit ñoo xam dañ lay jàppale nga leen di faj. Ndax moom doon na loo xam ne boo ci xasee nekk moom dafa fiir, mënut a ànd ak leneen. Te ñi ngay faj dañuy dikk ba sa kër gi nga nekk, dëkk fa ak yow, nga leen jox añ, di leen jox reer, ñu nekk yow nga leen di faj. Waaw, waaye nag yeneen ñaar rab yi nga xam ne moom tudd naa ko, muy rabu cosaan wi ak rabu berfeng, moom mënees na koo faj maanaam ba mu tàggaloog nit ki, moom tàggaloog nit ki moom mënees na koo def, waaw.
Ba tey suñu mbokk yi, bu fekkee ñi nga xam ne si daf leen di téye ba du mën a am borom kër, nga xam ne dañuy am lu mel ne ay faru rab xeet yooyu, nga xam ne ku ñëw ñaan si leen rek doo xam lu yàq sëy ba. Bu fekkee am na góor ñoo xam ne ñoom it day mel ne dañuy da leen rab da leen di dugg ba ñoom it du mën a am soxna, wala soxna suñ am tàggoog moom.
Waaw, rab li muy def sax loolu moo ci gën a ndaw. Rab loolu mi li muy def loolu moo ci gën a ndaw. Waaye nag bu la Yàlla dimbalee nga jëflante ci ku xam dara, ba mu wax la la nga xam ne moom la bëgg nga def ko, mu def leen, mu defal la seen diggante ak ay jubóole, ba pare wutal la loo xam ne moom boo ko jëfandikoo insha allahu taala moom duñ dootuñu la yàqal, moom loolu lépp mënees naa dakk. Waaye bu fekkee ne mi ngi nekk ak yow ba pare defoo ci ay ñaan, ba pare fonk doonoo ko fonk saraxit, noonu rek la lay jàppee, noonu la lay def. Waaw, ba keroog ngay jógee ci kaw suuf moom loo dugg mu yàq ko, loo yaakaar mu tas ko, noonu la lay def. Fekk nag yaa ngi def li nga xam ne moom la bëgg, moom loolu da koy bàyyi insha allahu rabbi.
Ndax rab mën nga koo calmer ci ay sarax, temps nga ñaanal ko rek, mais génnee sarax rek rab moom mu faj?
Waaw, loolu mën naa nekk, mën naa nekk. Wàllum sarax it dafa doon loo xam ni code la rek. Waaw, dafa doon loo xam ni code la, ndax mën ngaa xëy tey ji saraf nga génneel ko saraxu 1 million te du tax mu bala, te du tax mu bala. Mën ngaa demit ci ko xam dara mu xoolal lay sa sarax mu doon loo xam ne 20 dërëm la rek wala 50 nga génn ko ngeen juboo. Waaw, wàllum sarax moom code la. Te it sarax li muy def loolu moo ci gën a tuuti. Nit ki da nga xool biddiwam ba xam fa mu taxawee nga génneloo ko sarax, maanaam mu génn ko ay mbiram yépp commencé di dox. Waaw, mbiram yépp commencé di jàppandi. Waaw, loolu it sarax dana ko def bu baax a baax.
Waaw. Njëriñu sarax bari na. Mais nit ku bëgg a xam saraxam, Sëñ Fallou, moo xam ku yor rab la wala ku yorti rab, bëgg a xam saraxam di ko génne chaque semaine bu jot wala des fois bu tagam yaa génne saraxam pour ay mbiram ubbeeku, ku mel noonu bu la wooyee ndax mën nga koo génne saraxam?
Waaw, loolu dinañ ci yëngu bu baax a baax. Te it dafa doon loo xam ne wàllum biddiw la. Boo koy xoolal nit ki dafay doon loo xam ne si xaaru la gooy fanaanoo. Danga koy fanaanoo, maanaam da nga ci gis lépp loo xam ne maanaam ay mbiram laaj na ko ak i sarax yam war a génne. Moom insha allahu taala boo xëyee boo ko la nga gis boo ko waxee bu ko defee ay mbiram noppeeti naa taxaw. Waaw, te it taxawaayu saafara lay taxaw ak taxawaayu takk ndomba. Sarax dana taxaw boobu taxawaay ci kaw, maanaam kala xoolal say mbir xam lay sa sarax. Waaw, lay sa sarax, waaw, mu génn loola ko.
Sëñ Fallou, mu mel ne biñ fi mujjee seq jataay doon nga ma wax ay jaaro yoo xam ne si jaaro yu doy waar yu yéeme, ndax mën nga maa dikkaatal ci jaaro, njariñul jaaro yi?
Waaw, jaaro yi dinañ ko liggéey bu baax a baax, dinañ ko liggéey. Te it am na ci ñaari façon jaaro yoo xam ne dañu leen di liggéey. Am na ci jaaro bu ñuy wax boo xam ne xaatimul Suleymaan lay doon, juróom-ñaari kër la. Te it tey ji bu ñu la ko bindaloon, boo xoolee ñu ci bëree bëri da nga koy gis ñu koy wax, te bu ñu la koy bindal maanaam ay biddiw nga ci gis ak ay étoile ak ay faag yooyu lañ ci dugal. Waaye jaaro ba la ko wundu dëgg muy secret bu nekk ci biir, am na juróom-ñaari turu Yàlla yu ci nekk yoo xam ni fardu la, jabaar, sukkoor, sabab, saahir, xabiiru, shakiyu. Am na ci juróom-ñaari kuy junne yu ci nekk yoo xam junne yu tuub lañ, muy may muy masab, abyad, burhan, sama rosin, maymuna, ahmar. Am na ci juróom-ñaari turu malaayika yu ci nekk yoo xam ni maanaam ñoo joxe wàllum xibal ak yooyu. Waaye li muy doon lim doonul loo xam ne nag dees na ko wax ci émission, moo tax tur yooyu duñ ko tudd. Waaye képp koo xamante ni maanaam jëflante na ci ñun ñu liggéey la jaara boobu nga takk ko, insha allahu taala dootoo tàggoog wërsëg te di nga am bayre, te it maanaam say mbir dana barke. Lépp loo xam ne yëngatu nga ci rek day barkeel. Am na ci beneen façon jaara bu ñu liggéey boo xam ne moom turu Yàlla bi ñuy wax yaay jaami lañ koy liggéeyee, muy aji boole ji. Jaara bi ci wàllum connaissance lay dox. Boo ko takkee maanaam say mbir dafay ubbeeku, te nit ñi dañ lay jublu, te ku la gis dafay bëgg jëflante ak yow. Waaw, ci wàllum bayre lay dox, moo xam bi fii nga nekk, moo xam bitim réew. Boo xasee takk daal moom insha allahu rabbi ku la gis dina jëflante ak yow, tey say mbir dina dox bu baax a baax. Moom ci wàllum mbooloo lay dox moom.
Ndax jaaro bu yëngu ci wàllum kaaraange am nga ko fi? Ndax fi ne jamono ji liñ naan ku bëriwut ñu bëre dal sa kaw, yàqante bi bari na, xeex beeg yooyu it am na ñoo xam mënuñoo takk ndomba.
Waaw, jaaro bi yëngatu ci wàllum kaaraange am nañ ko. Am na ci jaaro boo xam ne dañ koy liggéey moom ci wàllum kaaraange lay dox, moom ci loxob càmmoñ bi nga koy takk, moom ci loxo càmmoñ nga koy takk. Bu dee beneen jaaro bi nga xam ne mooy xaatimu Suleymaan ma la tuddal ak tur bi ñu ak tur Yàlla, beneen jaaro bi ñu liggéey ci tur Yàlla bi ñuy wax yaay jaami, moom ci loxom di joon koy takk. Waaye bi moom fekk yaa ngi koy takk fële, insha allahu taala suñu borom dana la musal ci lépp loo xam ne luy loraangeel ak lu mu mën a doon. Waaw, te it moom it dafay taxawee taxawaayu saafara, maanaam comme saafara yi ngay sangoo wala nomba goo xam ni kaaraange la, jaaro bi day dox ci loolu, mooy bi ngay takk fii moom it day dox ci loolu. Waaw.
Jaaro yi ndax lan moo koy toj ak yooyu? Ndax day am xeetu gàllaaj yoo xam nit da ciy def kiyam ba pare génn fii rek jaaro bi yàqu te du ko xam, wala ndomba gi toj te du ko xam?
Waaw, jaaro yi ma ci liggéey nag moom lenn dong koy toj, muy maanaam jàppoo am néew di ko dugal ci bàmmeel, loolu dong moo koy toj, leneen lu loolu mënu koo toj. Waaw, loolu moo koy toj. Waaw, maanaam nga takk ko tey jii ñu doon la ñu yor nit ci bàmmeel nga jàpp nii, boo ko defee day toj moom. Waaye leneen lu dul loolu moom du ko toj insha allahu rabbi.
Loolu am na solo. Sëñ Fallou, bëgg naa nag tey nga waxtaanal ma ci wàllum nopp. Nopp daal nit ñi ko yittewoo bari na. Bu ñu waxee nopp nag xel yu bari day dem ci diggante góor ak jigéen rek wala, mais yooyu ci koo xam ne si tëkku ko. Mais nopp sa soxna sax da nga koy nopp, ndax yenn saa yi nga gis ku nekk ak soxnaam ñu am ay problème yu baree baree bari, dëkk ci xuloo, ci xeex, di tàppasante, soxna si di fay ak ñëw. Yooyu yëpp ci wàllum nopp da ciy dox pour nga jóg ci. Am na koo xam si des fois day yor ay soxna yu bari, ñeenti soxna wala ñetti soxna ñu ne ci kër gi, problème yu bari. Yooyu yëpp da ciy yëngu ak ki nga xam ne si digganteem ak patron, yooyu yëpp wàllum noob la.
Waaw, wàllum noob bi dinañ ci liggéey bu baax a baax. Te it boo gisee sunu maam yi da nga daan gis maanaam seenu dépense dañu ko tax a demee noonu, te kër gi ñu yor du ko tax a demee noonu, te it ñeenti soxna lañ yor, xale yeeg lépp na ci biir te dara du yëngu. Waaw, ñëpp dañuy nekk jàmm yéenante. Loolu foo ko mën a foo ko gis rek xamal ni mbirum baatin daf caa laal. Waaw, mbirum baatin daf caa laal. Moo tax it jamono ji da ngay gis ni léegi kër yi ni mu mel.
Dawuñu bàyyi seen kër.
Waaw, daanuñu bàyyi seen kër ci neen. Te léegi da ngay gis ñu am benn soxna ba ñaar ba ñett ba ñeent, dañuy mujj wutal leen ko ci nekk ne sa kër, duñu leen ñimee boole ci benn kër gi. Waaye dama ci liggéey façon liggéey ñu bokkut. Bu fekkee ne ci wàllum noob la moo xam ni da nga bëgg sa waa kër juboo, wala da nga bëgg maanaam Am soxna soo xam da ngay bëgganteeg moom, bëgg Yàlla nootal loo ko bu baax a baax, dinaa ci liggéey loo xam ne ab kànnaar lay doon. Ab xomb lay doon. Xomb boo xam ne moom boo ko ubbee wax ci li nga bëgg lépp, bu fekkoon ni kër gi 100 nit lañ, ku ci nekk ne nga tudd turam wax la nga bëgg ci moom, tëj ko, jeex na. Loo leen ni wax la ñuy wax, loo leen bàyyi loo la ñuy bàyyi. Waaw, moom it dama koy liggéey, waaw, dama koy liggéey. Am na ci yeneen façon noob, yeneen façon noob yoo xam ni dañ koy liggéey lu jëmul ci wàllum kànnaar. Waaw, lu jëmul ci wàllum kànnaar, waaye moom téeméer kër gi nu mu mën a toll ak nu mu mën a doon, insha allahu taala ma la joxee kànnaar bi, wax la ni ma la koy waxee, nga def ko, jeex na. Bu fekkee ni da ngaa doon ku nekk bitim réew, maanaam it gisante faa koo xam ni ab tubaab la, ngeen bëggante, nga bëgg Yàlla nootal la ko ba loo ko wax mu def, wala ngay liggéey ci usine, comme ci mën a doon rek, insha allahu rabbi buñ ci jëflantee moom lépp loo ci bëgg ne di nga ko am, te Yàlla dina la ko nootal bu baax a baax.
Même bu fekkee ku ci nga xam ne si day liggéey ci barab, moo xam ku nekk Europe la wala yooyu, ñu wàññi ko, ñu dàq ko, kooku tey mën ngaa boo jëflanteeg moom mën nga koo delloo si yóbbuwaat fi mu nekk.
Kooku mën nañ koo delloo ci lu yomba yomb, maanaam foo mën a liggéey, moo xam Europe ak fu mu ci mën a doon, nga defa liggéey, Yàlla dogal ñu wàññi la, insha allahu taala baatin li man loolu moo ci gën a tuuti, mënees na laa delloowaat, mënees na laa delloo bu baax a baax, te du doon loo xam ne lu jafe lay doon. Waaw, du ko doon tey, insha allahu rabbi di nga delluwaat bu baax a baax.
Sëñ Fall, bu dee nit ku tëje nag, nga xam ne yaramam daal dafa bari ay yàqu-yàqu, tëju, munta am dara, di liggéey ba sonte du mën a am xaalis ak xeet yooyu, yan càngat ak yan ñaan nga ko mën a defal pour ubbi ko?
Waaw, maanaam wàllum tëjoot bëri na ci lu koy, bëri na lu koy def, lu ci mel ni maanaam na ma Yàlla jégal ci kàddu gi, mooy Yàlla lu bëri daf koy def. Waaw, catit la ñuy wax liggéey, waaye cat moo gën a bon liggéey. Cat dana jàpp doomu aadama ba maanaam ba wërsëgam ak lépp tëju. Tey léeg-léeg di nga gis doomu aadama boo xam ni, na ma Yàlla jégal ci wax ji, maanaam du neex nit ñi, te doo xam yow lan la la def. Da ngay day wax rek nga di ah man de diw neexuma, te defu la waxu la. Saa yooyu foo ko fekk fu ne, xamal ni cat du bëri daf na ko def.
Kon cat yu bëri dina tax nit ñi nga soof nit ñi.
Maanaam cat yu bëri dina tax nga soof nit ñi. Cat li muy def loolu moo ci gën a bon, li muy def loolu moo ci gën a bon, te cat moo gën a bon liggéey. Waaye lépp loo xam ne maanaam doomu aadama yi woo nañu ci ñu jëflante ci ak moom, xool ko ba xam lan moo ko téye, insha allahu rabbi moom dana ko bàyyi ci kàttanu Yàlla borom bi.
Mais cat loolu, ndax am nga luy mucc ci cat? Donte cat nag naqari naa mucc lool, mais loo xam ne si nga aaru ci ba daanaka du la mën a yàqal daal.
Waaw, maanaam it lasaar mooy doxee noo xam ne sama gëm-gëmu bopp moom, muy ku mën a dindi rek war ngaa mën a wut loo xam ne luy aar la moom. Maanaam boo xasee ba mën a dindi loo xam ne cat la ju ne ci nit ki, war nga kaa mën a defal loo xam ne luy aar la. Te bu la jàppee boo dikkee mën nañu koo dindi ba mu set, defalaat loo xam ne insha allahu rabbi moom noppee naa dugg ci kàttanu Yàlla borom bi. Waaw, fekk mi nga yow daal moom dootu la dugg, xaw ma na nga dindi ko.
Macha allah, sëñ Fallou, fi may jeexale rek muy ci wàllum seet, ndax ku wax ñaan di nga wax seet. Kenn mënut a ñaanal nit ki te seetaloo ko, yaakaar naa donte sax am na nit ñoo xam ne si duñ bëgg seet, dañ naan la rek ñaanal ma direct wala dama am aajo ji bëgg nga ñaanal ma ci, mais sëriñ bi ci wàllum baatin da nga ko seetal ba xam yoon wi nga koy jaar Yàlla.
Waaw, seet dinañ ci def ñaari façon seet yoo xam ne yu bokkul la. Am na ci seet boo xam ne seetu listixaar lay doon, muy dañuy jël sa tur ak sa tur waajur wu jigéen fanaanoo ko, loolu listixaar la. Loolu bu ñu ko defee maanaam say mbir insha allahu taala lépp suñu borom dinañu ko won. Am na ci beneen seet bu ñuy def boo xam ne seetu ramli la, maanaam si dañ koy tomb ci suuf si, moom it bu ñu ko defee insha allahu taala lépp lu ñu ci wax dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla borom bi. Ñaar yooyu yëpp danañ ci jëflanteeg ay nit, waaw.
Ndax ñi ne nga xam ne si dañoo sori, maanaam seet en distance ci téléphone ak xeet yooyu, ndax da nga ciy seet?
Waaw, loolu mën naa nekk, mën naa nekk, waaw, dinañ ci seet bu baax a baax. Waaw, seet en distance mu ci téléphone ak nga toog ci kër gi rek ñoo yem moom. La ngay wax daal boo xasee wax ba yéene ci la nga yéene moom, ku mën a doon ak fu mën a ne, Yàlla dina la wan ay mbiram ci kàttanu Yàlla borom bi.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si day dugg ci néegub sëyam bëgg takk soxna wala bëgg a sëyi wala jënd oto wala jënd kër wala ubbi place xeet yooyu, xam nga loolu dafa laaj seet gu baax a baax a baax, parce que souvent bari na ñu ci am problème, mais sëriñ bi moo leen teg problème, ndax da nga koy seetlu ñooy la baax na te fekk gënut ci yow, nga sanc place bi, place bi daanu, nga jënd oto bi, oto bi di dëkk ci paan xeet yooyu. Bu ngeen boo seetloo waatee kenn mu ne seeni raw xaana dëppoo, est-ce que jërut bu bàyyi xel loolu bu baax?
Waaw, loolu jar naa bàyyi xel bu baax. Te it doomu aadama lépp lu mu xam ne war na cee dugg, moo xam wàllum tukki laak wàllum soxnaak wàllum ngay ubbi magasin, lépp lu mu ci war a doon rek war nga kaa mën a xool ba xam ci yow fan ngay féete, ba xam ci yow fan ngay féete. Loolu it lu maanaam lu jaadu la loo xam nit ki war na koo def. Moo gën a dugg ba ca biir gis ni maanaam yaa ngi ci ay problème nga di ko doog a xool te day fekk ba yey mbuus. Waaye lépp lu mu ci doon it boo ñu ko waxee incha allahu rabbi lu ñu la ca wax dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla borom bi. Moo xam da nga sanc place wala nga bëgg soxna, moo xam watalaak lu mën a doon, lu ñu la ci wax dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla borom bi incha allahu rabbi. Waaw.
Bu fekkee fi may tëjee rek, xam naa sax faaw ma laal ci ak yow, ndax mënumaa toog ak yow ba jóg te laalu ma ci, mooy suñu mbokk yi nekk bitim réew bëgg ay kayit ak xeet yooyu.
Wàllum kayit dinañ ci ñaan bu baax a baax, wàllum kayit dinañ ci ñaan bu baax. Moo xam da ngaa nekk bitim réew def fa ay at mënoo ami kayit, wala saa boo dugalee ay kayit ñu génn ko te doo xam lu ko waral. Buñ ci déggantee mënees na la cee ñaanal ba la nga xam ne bëgg nga ko ci kàttanu Yàlla borom di nga ko am, te du doon loo xam ne lu yàgg la, du doon lu yàgg tey di nga ko am. Wàllum kayit ci des na ci ñaanal nit ci wàllum sarax, maanaam xoolal la wax la lay sa sarax rek nga génn ko, nga jot ci say kayit ci bu yomb, say mbirit commencé di fa dox bu baax a baax a baax. Des na ko def ci wàllum sarax.
Waaw, tey it am na ci yeneen nomba yoo xam ne dinañ ko liggéey. Waaw, muy nomba goo xam ne 12 gaaw la. Waaw, bu dee ñi nga xam ne maanaam dañoo nekk wàllum ci bitim réew di yëngatu ci wàllum ni ma ko mën a waxee business daal, moo xam ci loo mën a yëngatoog lu mën a doon te nga ciy bañ a am problème, wala waaw nga bëgg a dugg ci mbir di ragal ni boo ci duggee mën nga caa kale wala mënees na laa téeg, loolu moom insha allahu rabbi bu ñu la ko liggéeyalee domb ak deru bëy benn melo lañ ko awee. Boo ko xasee takk jeex na, amatul loo xam ne di nga ci dugg maanaam làmmiñ di ca jëm wala ñu lay tëj wala dara. Te it boo ko takkee maanaam di nga am fit, fit daf lay may fit, du am dara loo xam ne maanaam yaa ngi ciy dugg di ci tiit ak yooyu, te loo dugg di nga ca génn insha allahu rabbi. Te moo yor sa kaaraange, te du doonu nomba goo xam ne guy tëjalee, daf lay ubbi ba pare du dox sa diggante ak lépp lu lay yor. Te it da ngay nun nit ñi, képp koo jëflante la ku mën a doon loo ko wax dina ko def insha allahu rabbi.
Boobu am na solo sëñ Fallou. Waxtu wi nag moo ñu dab, bëggoon naa gën a yaatal rek, waaye dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaaril azim. Yal na Yàlla def jàmm bu baax a baax ci Sénégal ak fépp ci kaw suuf ci kàttanu Yàlla suñu borom. Wax na jërëjëf.